Jaar na yoon. Xanaa nag li nga wax waxu mandat yi, benn mandat, am na ku ma fi wax ni Balla Gaye moom def na deux mandats.
Waa léegi deux mandats la ñuy tere léegi benn mandat moo xew.
Léegi xanaa yéen bu ngeen yéegee da ngeen di changer constitution bi.
Ah.
Xanaa bu ngeen yéegee da ngeen di changer constitution bi.
Waaw, ñun daal nañu téye nañu ñun daal dugal nañu suñu carte. Ama Baldé dugal na carte am. Waaw, nañ ko jox réew mi mu téye.
Bu téye mu def benn mandat moom itam.
Waaw, tamit bu neexee mu def benn mandat, moom na téye rek. Modou daal, Modou magam Eumeu Sène jox na ko. Ah, na ko jox rakkam moom it.
Ah, du yombee noonu de.
Ah.
Du yombee noonu de.
Ah, bañ a yomb. Day yomb de.
Pape Sarr. Hein?
Ah, pare na de.
Mais Ama mi ma gis, Ama dafa jeex tàkk. Man Ama daa jeex tàkk, Ama ëpp ma instant yi.
Mais man ak moom ñoo dëkk, mais man 3 mois ngi nii gisuma ko.
Hein?
Boo ko gisee.
Vidéo yi.
Ah, man de wax dëgg yàlla, 3 weer a ngi nii maa ngi fii si koñu labaat bi fii man nekk nii. Billahi wallahi tallahi, 3 weer kenn mënu ko gis.
Hein?
Man de mënu ma la wax kër gii lay fanaan wala fii la nekk, billahi.
Kon daal dafay làqatu, du liggéey.
Waaw, mu ngi liggéey moom, wax dëgg yàlla, mënu ma la wax état bii la yor.
Moo yëy de, moo yëy de, bu liggéeyul ñu wax ak moom.
Ah, am ñoom ñaar ñëpp laay wax de, ñoom ñaar ñëpp laay conseil, ñoom ñaar ñëpp, muy Ama Baldé muy Modou Lo, ku ci nekk am nga combat. Modou Lo du foowee làmb, da koy jox ak mbom.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, boo bëggee boo waxee bu ñu waxantee dëgg rek.
Dëgg la.
Du bàyyi dara, benn détail.
Xalaatu ko.
Booy bi tamit làmb dafa mën làmb de.
Ah, daa mun bës de.
Mën bës de, dam ko indi mu dam ko
Ku mun bës mooy tasanteeg ku mun bës, mooy tasanteeg ku mun bës. Ñaar ñu mun bës ñooy tase.
Ah. Ñaar ñu mën bës lañ de. Man daal su affaire yi naree cool, nañ ko yóbbu Gambie. Promoteur yëpp laay wax, nañ dem Gambie. Gambie may nañu pour ñu tëgg. Waaw.
Kon promoteur yëpp nañ dem Gambie.
Ñëpp kay laa wax, képp ku bëgg na nga ñëw Gambie tëggee ko foofu. Waaw, parce que ñun lii xamuñu fal, lii xamuñu kañ la fan la ñuy féetee.
Waxati ko de, doy na waar de.
Ba man Pikine laa dëkk, fu ma romb xam nañ ma, musuma gis doomu aadama bu corona dal fii Pikine, musuma ko gis.
Ay waay, bul dugg ci loolu, corona am na.
Xoolal, déglu ma bës, billahi wallahi tallahi, man sama ndijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay mooy directeur u Dominique, musuñu fa gis kaa corona.
Déet, Pape Sarr.
Samba Sarr.
Pape Sarr.
Ah.
Man xam naa ñu corona ñu bari. Xam naa ñu corona, xam naa ñoo xamante sax corona bi moo leen yóbbu, man xam naa ko. Ñu bari ñu corona, man xam naa leen.
Waaw.
Waaw, xam naa leen de, corona baa ngi ci dëkk bi de, te temps yi dafa gën a yokk.
Xoolal, feebar bi am na, feebar bi am na, weddi wuñ na am na, mais tamit lii nii
Mais da nga bëgg wax dafa raar quoi, da nga bëgg wax dafa raar.
Waaw, lii daal mu ngi bëgg doy waar, parce que tey mënuñu nangu ñuy dugal suñu xaalis stade football yi ñëpp di daw. Ah, ñun ñu bëgg ah.
Football baa ngi daw à huis clos. Mais xam nga état mënul nangul làmb lu mu bañal football, loolu kese moo ci lu ci ñuul quoi.
Waaw. Mais xoolal Dakar Dem Dikk day fees dell, Njaga Njaay fees dell.
Loolu dëgg la, loolu yëpp beneen cas la, mais xam nga ñun waa làmb itam, ñun waa làmb bu ñu laaj di imposer loo xamante ne xam nañ ni yeneen sport yi mayuñ leen ko.
Waaw.
Dëgg la, mënoon leen def distanciation ñu dugal. Tey man d'accord ma pour huis clos. Man li ma gëm mooy arène nationale 22 000 places la, waroon nañ mun maye sax 2000 places wala 3000 places, ñu def ba benn nit toogee ñu def yeneen 10 places wala huit places balaa keneen di toogaat.
Mais ñun ñii di doog a dugg si làmb nii di def huis clos fii ci stade bi, déwén du ñu tëggaat. Déwén suñu bëggee tëggaat dañuy dem seeti leneen.
Ah, doy na waar de, doy na waar de.
Amoo ay partenaire, amoo sponsor, amoo dara, bu ko def fii huis clos te amoo ku la jàppale.
Ah, nga dem yóbbu ko Gambie.
Non, dem leen Gambie, dem leen Gambie kon moo gën, dem leen Gambie.
Waaw. Loolu
Covid am na Papa Giro bii nii, Papa Giro nii. Giro sama waa ji nekk sama live bi nii, Papa Giro daf fi corona woon. Mooy VIP sa bopp. Corona na fi, du caaxaan, moom kay moo fi dugg ci live bi ne dafa corona woon. Moo tax mu duggoon ci live bi. Non, tooñu ma ko. Daf tàmm na ma, tàmm naa ko tooñ nag, tàmm na ma tooñ, mais moom moo dugg ci live bi ne dafa corona woon, mais wér na. Corona am na de. Billaahi. Jamaïcain mii rek, Jamaïcain corona na 15 fois. Man loolu moom moo ma ko wax. Mu ne bës billaay corona naa 15 fois. Jamaïcain moo ma ko wax. Nee na bu ci mujj bi nag moo ci gën a bon. Mooy sama pap bu mu wàññeekoo dëj bi fekk ko fi, daf ma yónnee photo nekk hôpital, ñu jam yaram bi yëpp perfusé ko. Ma ne ko jam lii lan la, mu ne ma bës, corona naa 15 fois.
Xam nga Jamaïcain mu ngi préparé événement am foofu Gambie. Ah. Li ma gën a yóbbu sax mooy signature am bi muy def foofu Gambie.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, Beuz. Nañu xool rek, nañu xool ñun tey ñu ngi doog a dugg ci làmb. Financé ci suñuy millions. Amaguñu sponsor, amaguñu dara. Nga bëgg ñëw def loo bi pour suba tamit nan la ñu mën a tëggaatee?
Dëgg la de, day metti de.
Non, mu ne yow dugal, xam nga man du ma ko nangu sax, du ma wax sama gars yi jël leen seen xaalis dugalaat ko ci làmb.
Day metti, day metti, day metti.
Day metti.
Non, am na solo. Am na solo, solo. Kontaan naa ci yow, Pape Sarr.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp nag. Maa ngi si doon waxtaan ak Lamine pour affaire kase bi. Kase bu Mbuur. Waaw, maa ngi wax. Waaw, Kase Diop ak Boy Malika. Maa ngi wax nag képp kuy sénégalais rek nga ñëw teg ci ñaari xale yooyu loxo, ngeen jàppale leen.
Non, moom kay lu fi def unit wax keroog mooy solution bi, nañ créer Lutte TV social wala ngeen xam làmb social nu ngeen koy tuddee. Yéen a xam ci côté boobu ngeen créer compte bancaire, créer lépp di ci jàppale nit ñi.
Ñu ngi ciy waxtaan man Lamine ak Toldo ak Libaas.
Macha Allah. Créer leen benn affaire boobu nit ñi dañuy mën a cotiser chaque mois. Après loolu ngeen di ko jël mu nekk benn kees bu ngeen di dimbalee ñi nga xamante ne dañu am ay jafe-jafe quoi. Dina ci am solo.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, Pape Sarr, amal jàmm bu baax a baax.
Waaw, nga gën maa jàllaleel ñooñu quoi, ñu taxawu leen daal.
Incha Allah, incha Allah dina jàll bu baax, incha Allah.
Kontaan naa, may nuyu ñëpp, képp ku may seetaan rek man nuyu naa leen.
Macha Allah, Pape.
Balla Gaye, dégg nga, nuyul ma ko Balla Gaye.
Ah, Pape Sarr nag da ngay tooñ de.
Non, léegi alaaji la. Xanaa xaw bi mu demee Màkka man la njëkk ñaanal.
Nga ni?
Man la ñaanal.
Bu mu demee Màkk.
Waaye xam nga bi mu demee Màkka man la njëkk ñaanal.
Dalaa yónnee vidéo wala dala woo?
Ah.
Dala yónnee vidéo wala daf la woo?
Non, woowu ma de, mais xam naa ne ñaanal na ma.
Ah.
Waaw.
Bu mu demee Màkk yow la njëkk ñaanal.
Man la njëkk ñaanal. Non, daf may ñaanal kooku.
Ndeysaan. Oh.
Comme bàyyi naa ko kay léegi.
Yow léegi yow da ngay yëg loolu ci sa xol.
Ah.
Ñu ko Balla Gaye ngi lay ñaanal, loolu da nga koy yëg ci sa xol.
Mu ngi may ñaanal parce que maa ngi jot ñaan yi. Ñaan yaa ngi egsi. Ñaan yaa ngi egsi.
Xam nga tey tudd lu ma la Balla Gaye yaa ko tudd, ah, mooy vraiment yéen ñaar moom léegi juboo ngeen quoi.
Non, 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 léegi nekkatul sama adversaire.
Ndeysaan.
Bi ñu doon bi mu nekkoon sama adversaire day tàng jër.
Ndeysaan, mais léegi da lay ñaanal. Sa gain la.
24 vidéo laa ko génneel si 2 ans. 24 sorties.
Pour yaay yooyu. Sabirullah do Pape Sarr dina ma rey.
Non, bon, xam nga lan moo doon daara ci man.
Kon Balla Gaye moo gore.
Arbitre bi ku nekk yor peel, ku daan suul.
Nga ni?
Nee na loolu moo koy daaneel. Arbitre bi ku nekk yor peel, ku daan suul sa morom. Moo ko Eumeu Sène.
Ndeysaan. Non, Pape Sarr du, non, Balla Gaye moo gore, Pape Sarr, Balla Gaye moo gore. Balla Gaye nga 24 sorties nga ko defal te teewul bu mu demee màkk mu ñaanal la.
Non, 24 sorties laa ko génneel yu tàng jër.
Billahi.
Man déggoon naa ñu ne da lay porter plainte sax, demoon nañ ba ñu ne da lay porter plainte.
Man.
Waaw. Nga ni?
Ndoye, brise de mer Boy Niang moo ko dugal ci làmb.
Prise de?
Brise de mer Boy Niang moo dugal Ndoye ci làmb.
Ah, yàggu ci quoi, yàggu ci comme yow ni nga ci yàggee.
Waaw, man da nga ne Ndoye ne Pape Sarr.
Dëgg la.
Bokkuñu de. Ndoye ni mu waxee ak ni Pape Sarr waxee du benn de.
Ah, waaw, Ndoye sax loolu mu ngi ci ginnaawam. Ndoye fu mu toll nii boo ko waxee Balla Gaye mu wax lu nice.
Waaw, man soo ma waxee Balla Gaye ma wax lu nice.
Waaye yow nag da ngaa calmé wu benn moment parce que boo continué woon noonu du baax de.
Police ma bàyyi la fa laa wax.
Ah.
Mbër bu ma yóbbu police ma bàyyi la fa. Billahi wallahi. Laaj am na mbër yoo xam ne boo leen joxee këyit bu weex sax dañuy daw. Am na mbër yoo xam ne dootuñu ko defati de. Police dootuñu ko defati mukk.
Yow dañ laa mos a yóbbu police.
Waaw.
Kan moo la yóbbu woon police?
Waaye Baboy.
Waaw, Pape Sarr, doo ma dimbali ngir Yàlla, Pape Sarr, nga jubóog Baboy, yow loolu rekk la dese.
Non, maire bi moo tax, sama yaay moo tax mu ngi fii.
Sa yaay moo tax lan?
Waaw, diggante Baboy du man ak moom, diggante moom la ak mook ak parent ak samay parent la. Mu mujjee.
Waaw, mais loolu day weesu. Yow fu mu toll nii yaa ngi promoteur léegi, yow lu rafet rek ngay def. Yaa ngi nii Balla Gaye da ngay foog moom di kaf ak moom di reetaan ak Balla Gaye. Xanaa yow ak Baboy nga war ci mun dox tànku jàmm, loolu weesu, Baboy bëreetul.
Bës combat ma Gris Bordeaux laa la wax nii, sama place bii ma jaay si combat boobu munoon na ma yóbbu Canada. Léegi
Dëgg la, billaay dëgg la.
Loolu moo tax. Loolu neexul de.
Waaw, mais loolu Weesu na léegi.
Ah.
Loolu weesu na.
Waaw, d'accord, mais déggatuñu ma wax ko dara.
Waaw, mais am leen jàmm yi ñaar ngeen jubóo bu nekk benn.
Non, am nañu jàmm, mais billaay wallaay tallaay bu ubbee xolam bi dugal si Eumeu Sène rek ma jubóog moom.
Ah, ma loolu benn cas la encore, loolu moom ça va être encore beaucoup plus compliqué quoi.
Noonu la demee.
Ah, loolu moom yow moom loolu moom ay ñaari combat yi war rek ay.
Non, man du ma nëbb sama wax.
Day jafe.
Man du ma waxati sax waxu Baboy, mais déggoo li ma
Pour man sa problème bi Balla Gaye la, te yow léegi jubóo nga ak Balla Gaye. Balla Gaye sa gain la, mu ngi nii bu mu demee màkk yow la ñëkk a ñaanal.
Waaye man ki ma tuddee sama doom a ngi nii, Cheikh Fall a ngi nii, xaritu Balla Gaye la, moom laa tuddee sama doom, sama ndijaay la, doomu Lobaat Fall.
Ndeysaan.
Di xaritu Balla Gaye.
Waaw.
Ah. Sama doom bi ma am, benn doom la am, moom laa ko tuddee, muy xaritu Balla Gaye.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa ji nee na àdduna amul solo de, nee na lu rafet rek yow ak Baboy daal war na mun a rafet léegi, war ngeen mun nekk benn, même Baboy ak Eumeu Sène, pourquoi pas.
Oui, non, ñoom ñaar mun nañu nekk benn, mais problème bi mooy, xam nga problème mooy bi ñu gis bi ñu papam ak sama papa ñoo bokk ndoo woon nekk Sowadib. Papam ak papam bi ko jur ak sama papa bi ma jur, ñoom ñaar ñoo nekk ndoo woon Sowadib. Papam nekkoon sama kóllëre maam Lobaat fii ci kër gi. Xëy na moom xamu ko, mais man xam naa ko, maire yi xam nañ ko, mais affaire police moo garaaw ba.
Waaw, non, loolu yàlla na fi yem, yàlla boolewaat xol yi, tappe xol yi ngeen nekk benn incha Allah.
Man Baboy tooñu ma ko ba ma yóbbu police. Journaliste bi moo ma laaj rek, ma ne ko ñun information yi jot na ci, mu jot mu indil ma plainte, waaye dootul yóbbati nit si àdduna police.
Waaw, loolu bàyyil noonu, bàyyil noonu sax garaawal, loolu bàyyil noonu, Pape Sarr.
Dootul yóbbati kenn police de. Te ba pare affaire bi ba kii affaire bi ba tey attuñ ko.
Waaw, bàyyil noonu, ah loolu suñu ginnaaw la, loolu yaa coo loolu jeex na sax, suñu ginnaaw la.
Ba man billahi wallahi tallahi, tey yàlla def na dim man fii laa dëkk Pikine, billahi wallahi nit musuma romance police, musuma romance.
Ah, da ngay teg, da nga koy teg ci yoon moo tax, macha Allah.
Billahi du ma jël alalu jàmbur, du ma tox, du ma tox, du ma yor lu ñuy tere. Te billahi 20 ans laa def seeraas, kenn musuma takkal ay mono. Baabooy ne daf may yóbbu
tux tux dara newu ci sax, tux cigarette dara newu ci.
Non, Tox lu ñuy tere laa wax.
Ah.
Bañ lay yóbbu ci yoon Baboy nag yóbbu ma, loolu moo ma metti man Beuz.
Ah non, loolu dara, Pape Sarr, loolu dara, loolu nooyi ngi nii Balla Gaye yóbbu woon na ko, après jubóo nañu.
Non, ñoom ñaar loolu du benn. Kii ay saaga lañ ko yóbbee.
Ah non, mais am problème waa léegi, am problème, nañ tëj sujet boobu.
Wax Pape Sarr, Pape Sarr ak Ndoye du ñu benn.
Waaw, ne xam naa li nga wax, am problème, dégg naa la bu baax a baax. Léegi yow lan ngay tàggatoo ci sa journée boobu nga war a yóbbu Gambie? Ci rek kañ ngay dem Gambie? Suba incha Allah.
Waaw, suba laa bëgg dem ci guddi.
Ok, léegi yow kañ nga ñu mën a duggaat ci live bi pour jox ñu information yi comme quoi Gambie ngeen di tëggee wala Dakar?
Waaw, dama bëgg dem gisanteeg suba, damay dem Hacienda gisanteeg Alain. Su ma jógee ci Alain damay dem foofu waxtaan foofu ak Jamaïcain, ñu xool nu ñuy def.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi xool fii ak 3 mois, bu ñu gisee affaire bi changé wul, ñun Gambie la ñuy tëggee, parce que waxtaan naa si Jimbo ba pare.
Incha Allah, incha Allah. Kontaan naa ci yow, Pape Sarr, maa lay jaajëfal di la bëggee.
Waaw, Mohamed Ali Ndiaye nga ne ko mu génn suñu combat nag, dañ ko ñaan rek ngir Yàlla.
Incha Allah,